Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, kan ci ñun mooy toog 5 fan wala 6 fan te du dégg ñu tàggee ko koo xamante ne ku faatu la? Daanaka néew na boog lu muy am, bu fekkente ne sax mi ngi am. Deegu bari googu noonu, dëgg dëgg dëgg, maanaam ginnaaw ndogalu Yàlla, lan mooy sabab bi dëgg-dëgg? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf kaa waxoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne: aktharu man yamuutu min ummati baada qadaa illahi wa qadarihi bil ayni. Nee na li ëpp ci sama xeet bu ñuy faatu, nee na ci cat lay jaare, ci cat. Te ñi ëpp ci ñiy faatu ñan la? Mooy ndaw ñi. Léeg-léeg ñi ci gën a bari ay jigéen la ñuy faral di doon, ndaxte ñoom dañoo exposé wu. C'est parce que maanaam yii tax Yàlla musal la ci cat, ñoom dañ koo sori. Parfois dañoo sori li nga xamante ne mooy ay askaaru saba wal masa, mooy tudd Yàlla yi nga xam ne dafa rot ci suba ak ngoon, nit ki di ko def, di jàng alxuraan ba pare di muur ay cëram. Yooyu day tax Yàlla musal la ci làmmiñ ak bët. Waaye ñoom dañoo sori loolu ba pare dañuy sol yoo xamante ne yu bon la, yoo xamante ne day tax nit ñi di wax ci ñoom, di leen teg bët. Jamono boobu noonu lañ gën a mën a génn def vidéo sànni TikTok, def vidéo sànni WhatsApp statut. Te nga ne yow da ngaa bëgg Yàlla musal la ci cat, ñaar yooyu mënta nekk. Li ngeen di gis, nga dégg-dégg ñu ne la xale bu jigéen bi jeune la woon, ndaw la woon, faatu na. Kii xale la woon, faatu na. Faatu gu bari googu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon li ëpp ci xeetam bu ñuy faatu ci cat lay jaaree. Kon Yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu wax dëgg la. Kon ñeme ngeen bët ak làmmiñ. Da ngay gis koo xamante ne lekk-lekk palaa bu neex sax bu ko defaree da koy filmer vidéo ko, daat koy sànni TikTok wala mu sànni ko lan WhatsApp. Moytu leen làmmiñ ak bët. Xale jigéen ñi, surtout xale jigéen ñi, am na ci ñoo xam ne dañuy jël seeni doom teg ci internet bi, teg di wax ci moom, di wax ci moom, di wax ci ñoom. Subhanallah, boo gisatee sax sa mbokkum jullit, li Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, boo gisee sa mbokkum jullit lu la yéem ci moom, waxal macha Allah booy wax ci moom. Waaye da ngay gis koo xam ne day jël doomam teg ci internet bi di wax ci moom, fu mu jëm ànd ak doomam, fu mu jëm ànd fa ak doomam. Am koo xamante ne live fu muy def jël sa doom teg ci wet gi di wax ci moom. Yaa ngi sànq sa doom. Sa doom boo ko amee, fexe la maanaam def lu tax maanaam borom subhaanahu wa taala dimbale ko ba mu mën a mucc. Moytu leen làmmiñ ak bët. Ñeme ngeen ko loolu trop trop, surtout xale jigéen ñi. Te jamono bi nga xamante ne bi ngay dem ci internet bi di def vidéo di ko fa sànni, keroog nga gën a mën a sol lu bon. Subhanallah, yal nañu Yàlla musal ci làmmiñ ak bët.